Tey di imam Mokhtar Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, imam.
Ñoo ngi leen di nuyu, Babacar.
Di la dalal bu baax, di ànd ci waxtaan week Jo Maron. Imam, bokk nga ci Association des imams et oulémas du Sénégal. Daje ngeen ak ministère de l'Intérieur, yéen ak évêques yi di ñi jiite jàngu yi ci wàllu catholique. Daje ngeen ak ministre de l'Intérieur, dinañ ci dellusi ci kanam. Waaye bu dee xew-xewu jamono, gis nañ démb ay mbootaay yu ne ci réew mi tënku ci lu ñuy wax sàmm jikko yi, jébbal ab proposition de loi député yi ngir ñu wote ci réew mi ab loi boo xam ni day jël mbiru góor jigéen def ko wàllu crime, criminalisation de l'homosexualité. Sa jàngat ci proposition de loi boobu?
Wa alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin, sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Proposition boobu dañ koy rafetlu ñun en tant que acteur religieux. Dañ ko approuvé ñun ñëpp tamit, te charte boobu ñun ñëpp, bépp association boo xam ni mi ngi fii ci réew mi, signé na ko, approuvé na ko, ànd na ci. Parce que loolu nga xam ne mooy homosexualité, gis nañu lépp loo xam ne diine la wala religion révélée la, daf ko condamné. Muy ñaawteef boo xam ne wax dëgg Yàlla lu jéggi dayoo la, te ku xam Sénégal ci ay valeur, ci ay jikko, ci diine, loolu wax dëgg Yàlla ñun ñëpp noo ci ànd rafetlu ko, te am ci njort ni fan ko yóbbu aussi projet de loi boobu daan ko adopté, incha Allah.
Jo.
Waaw, mais li gën a jaaxal ñu bari, imam, dañu gis ne ñooñu lobbying yi puissance dañu am doole de telle sorte que xëy na ñu bari mën nañu ragal ne xëy na même buñ ko wootee, est-ce que dinañ ko doxal ni ñu ko war a doxalee?
Xam nga, ñun ay jullit lañu, ay way ngëm lañu. Ñun dañu gëm wa ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Yàlla mooy ki yor wërsëgu jaam. Ñun foofu lañ ko teg, ñun loolu la ñuy raisonné. Ñun raisonné wuñu ci ay puissance, ay lobby yoo xam ni ci ñoom la ñu mën a sukkandiku économiquement. Moo tax ñun raisonnement boobu la ñu am. Ñun li ñuy défendre mooy li nga xam ne tey mooy lépp loo xam ne tey dafa mën a ñëw détruire le tissu social. Te gis nañu loolu nga xam ni mooy wàllu homosexualité dafa nekk loo xam ni dafa jéggi dayoo ci ñaawteef. Daana ko dem na ba islam sax crime la koy tuddee, crime la contre la société. Ba tax na li mu mën a yàq ci suñu société, wax dëgg Yàlla, loolu moo tax ñun ñu taxaw ñun ñëpp, incha Allah, pour mën a xeex loolu.
Lan moo tax mbiru góor jigéen law ci àddina, ci sunu réew mi itam indi fi njàqare? Ci sa jàngat, lu ko waral?
Waaw, xam nga lii moom lu yàgg la, parce que islam yàgg na ko traité. Ku gis nitu yonent Yàlla Lóot, loolu histoire la bu yàgg, lu yàgg ci jamono la. Day law nag ba agsi ci seen société yi. Tey nag dem nañu ba gis ni tey xëy na adduna bi dem na ba tasaaroo, jikko yi yàqu, ba nga xam ni doomu aadama ci boppam perversité bi nga xam ne moo nekk ci moom tey yóbbu na ko ci lu ne. Te li ma ciy wax mooy gis nga lii, Alquran dafa indi xissa yonent Yàlla Luut. Li ma ciy tënk rek lu gàtt la. Xam nga ñoom peuple la boo xam ne bi ñu defee jëf ji, Yàlla daf leen duma, effacé leen ci kaw suuf. Te duma yooyu may yooyu ñaar lañ ci mën a jàngat. Benn, daf leen duma pour malédiction la. Deuxièmement aussi, leçon d'avertissement la bu Yàlla lancé à tout peuple de l'humanité boo xam ne mi ngi def jëf yu nu mel wala sax dem ba di ko yoonal.
Mais lan mooy rôle yar bi ci kër ga ci par rapport ak phénomène bi?
Waaw, yar bi daal mooy fexe parent bu ci nekk jël say responsabilités, parce que tey dañu gis ni tey bu ne wax wàllu éducation, man damay pointer doigt d'abord les parents, parce que lépp ci kër yi la. Donc parents yi, il faut ñu jël seen responsabilité, yar seen njaboot, def ci ñoom ay jikko, def ci ñoom ay valeurs, mais surtout aussi yar leen ci doylu. Parce que gis nañu tey genre yi pratique yu mel nii ak yeneen sax, li ci yóbbee nit ñu bëri mooy ñàkk doylu. Donc je crois que éducation bi yëpp foofu la, base bi la. Il faut tey les parents jël seen ay responsabilités d'abord.
Mbiru góor jigéen am na ñu ko judduwaale, am ñu mu dab, am ñoo xam ni teraanga yi ñu moo ci ne xaalis bi ñu ne am na ca moo leen ci dugal, daanaka ñuy jaay seen bopp. Léegi diine l'islam par exemple, ki nga xam ni moom noonu la judduwaale, yaramam mel noonu, mu góoree, mu doon góor waaye yaramu jigéen la yor, daanaka melokaanu jigéen, kooku lan mooy atteem ci l'islam?
Waa, xam nga ñooñu sharia bàyyiwu leen sax. Da ngay gis bu fekkee da ngay jàng bunt bi ñuy wax wàllu imaam, am na ci ñoo xam ni bu fekkee seen mbind doomu aadama, seen nekkin noonu la ñu bindoo, nu leen wax ay xunsa muskil, ñoo xam ne dañu xaw lënt, demuñu ci góor complètement, dañu xaw a am tuuti jiixi jaaxa ci ndax góor la wala duñu góor. Ñu mel noonu, islam dafa traité seen cas.
Ñooñu sax bokk na ci bu ñuy fal imam ratib sax, ñooñu duñ leen fal imam ratib, dañ ko sib, dañu sib ñooñu nekk imam ratib. Donc ci traitement yu bëri sax ba ci wàllu yenn responsabilité yi nga xam ne
Mais même si ñoom defuñu seen bopp noonu, noonu la ñu bindoo, juddoo ko noonu.
Même noonu, même nu juddoo noonu sax, mais islam dafa am fu mu leen di catégoriser ci yenn responsabilité religieuse yi, du leen ko jox.
Léegi luy seen àtte nag?
Non, ñooñu moom, ki nga xam ne dafa juddoo noonu mel ko, nu xam ni xunsa muskil la, du góor du jigéen, kooku moom wax dëgg Yàlla islam daf koy traité traitement comme ni muy traité ñëpp, parce que defu ko boppam. Mais ci wàllu responsabilité laa wax. Mais kooku dafa wutee tey ak ki nga xam ne tey kooku Yàlla bind na la, jox la sa lépp, wax dëgg Yàlla nga nekk góor dem di wala nekk jigéen di bëgg changer sa yëf dem ci feneen. Loolu moom mooy pratique bi nga xam ne islam daf ko condamné.
Yaa ngi koy tudd léegi, am na solo. Ndax bu ñu nee góor jigéen, ñaari góor la ñuy xalaat. Waaye góor jigéen itam ci diggante ñaari soxna, gis nañ ni mel na ne luy law ci réew mi itam. Loolu gan jàngat nga ci def?
Waaw, gis nga, yooyu yëpp dafa jëm ci ay actes contre nature. Tey ay actes la yoo xam ne tey li ko gën a indi ci àdduna bi yëpp tey mooy perversité bi. Tey jii dem ba doomu aadama daanaka, xam nga nit, éducation de base religieuse de base, heure bu ko nit ki ñàkkee rek, kooku daanaka mook bàyyi ma presque benn la ñuy doon. Kooku day dem ba lu ne dina ko jéem a tànte, lépp luy vice rek daf koy jéem a tànte. Te da ngay dem ba gis ni sax tey mooy waral tey góor di jëflante góor, jigéen di jëflante jigéen, dem sax ba nit sax ak teranga gi la Yàlla jox nga dem bàyyi fa sa moroomu nit di jëflanteeg bàyyi ma. Te yooyu muy ay ñaawteef yoo xam ne wax dëgg Yàlla islam daf ko condamné de façon.
Mais imam, loolu est-ce que du wopp? Est-ce que jéem leen a récupérer waruñ cee xalaat? Ndax normalement ñooñu normaluñu. Ku normalul, est-ce que yéen ñi yor diine ji te bëgg ko saxal, jëmmal ko ba mu dugg ci ñëpp, est-ce que warul am ay xalaat ak i plan yu ñuy nas ngir ñooñu nga xam ni normaluñu ndax seen melokaan woowu ak seen jëf yooyu, ñu jéem leen a récupérer ba ñu nekkaat normal, nekkaat nit?
Waaw, xam nga islam moom toujours lu muy prôné mooy, parce que daawa muy prêche di sermon, ñeen ko gën a ciblé mooy ñi nga xam dañu dem ba société bi jàpp ni ñooñu yàqu nanu, ñooñu la ñuy jéem a récupérer. C'est vrai, prêche bi, daawa bi, ñëpp lañ ko ciblé.
Est-ce que xutba bi doy na?
En fait xutba bi moyen la ci. Dañuy wax xutba, mais aussi xutba leen, sensibiliser leen aussi, wax leen ci danger yi nekk ci li nga xam ne tànk yooyu la ñu jëm, ak histoire li islam nettali ci yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon doon ko def, pour ñu la leen ca fekkoon ci ay musiba. Loolu foofu la ñuy taxaw pour mën leen sensibiliser, incha Allah.
Voilà, imam Mokhtar Ndiaye, dañu ñëw ci ndaje bi ngeen def démb, mooy ulema yi ak ay évêque dajeeg ministre intérieur. Ñoo ngi jëm ci ay élection. Ndaje bi lan moo ko waraloon ak lan mooy kaddu yi gën a fës ci seen ndaje ba?
Waaw, daje bi maa ngi koy rafetlu, di ci gërëm d'abord ñi nga xam ne nooy initiateurs yi, di imam Moustapha Gueye, xam ne mooy président Association nationale des imams oulémas du Sénégal, di ci gërëm tamit monseigneur Benjamin Ndiaye bu archevêque de Dakar, parce que ñoom noo initié lu nu mel pour cette fois-ci nu def une déclaration commune, surtout à la veille de ces élections là territoriales, parce que dañu gis ni tey élection yi mosuñu gis waajaayu élection yu mel nii. Ci lan? Ci li nu gis ci penc mi, ci xeeti violence, ci xeeti ay menaces, ci xeeti ku ci nekk di tëkku sa moroom. Te nu xam ni lii wax dëgg Yàlla tey doy na sëkk. Te comme ñun ay religieux lañu, ay régulateurs lañu, tey nu jël suñu ay responsabilités, bokk àndandoo def benn déclaration commune pour wax ak ñëpp. D'abord l'État, les candidats, le peuple, les journalistes, ñëpp ku ci nekk nu interpeller la ba nga xam ne fi nga nekk di nga mën a jouer ce rôle pleinement et en toute responsabilité.
Lan ngeen wax état ak état lu mu leen tontu?
Waaw, li nu wax état rek, xam ni moom tey lépp moom mooy kilifa gi. Tey moom mooy ki nga xam ne tey jii bu doon kër da nga naan mooy boroom kër gi. Tey moom la lu njëkk interpellé, mu jël ses responsabilités ba nga xam ne assurer lépp loo xam ni mooy sécurité population yi, mu assurer ko, et puis donner le bon exemple aussi, ba nga xam ne lépp tey dina mën a am dal, tegu fa mu war tegu.
Xam nga, booy wax le bon exemple, lan nga bëgg a wax concrètement? Parce que dañuy gis ne parfois bu coow amee rek dañu bëgg a tuumaal kuje politique bi. Lan nga bëgg a wax?
Waaw, le bon exemple ci sens yëpp, ci surtout sens violence, ci.
Sous sens violence surtout, bu mu am benn xeetu violence boo xam ne xëy na ñoom dañ koy exercer wala di ko def. Parce que bu ñu waxantee dëgg rek, wax dëgg Yàlla, bu ñuy interpeller ñëpp la ñuy interpeller, mais ki ñuy interpeller en premier mooy l'État, parce que tey mooy jur ñëpp, moo ëmb ñëpp, moo way jure ñëpp. Kon moom la ñu njëkk jiital, interpeller ko ci mu jël ses responsabilités, fexe ba lépp loo xam ne tey mën na indi dal, mën na indi jàmm, vraiment mu njëkk ko sooxat. Bu ko defee ñeneen ñëpp mën ci topp.
État, opposition bi jàpp na ni day tooñ, am nañu jàpp ni lu indi fitna yi état bi la itam, xëy na dëgg la. Waaye ñi nekk ci opposition yi bi itam te nga xam ni seen làmmiñ sawara rek moo ciy génn, loolu moom nu ngeen ko gisee?
Waaw, moom ñoom tam interpellé nañ leen, parce que wax dëgg Yàlla, ñoom dañu wax xam ni ay duñu ay ennemis, ay adversaires lañu politique. Moo tax ci sunu point yi am na ay points yi ñu ci def di leen interpeller, ñu leen nañu xam ni politique ci boppam engagement la. Da nga engagé wu au service de ta nation, te ku engagé wu nag au service de ta nation, war nga am noo war a mel, war nga am ay jikko yu nekk ci yow yoo xam ni nit ñi daan la mën a def référence, mën a roy ci yow. Moo tax muy état di opposition, ku ci nekk dañ leen renvoyer dos à dos, wan leen ni wax dëgg Yàlla, ñun li ñuy séntu ci ñoom mooy nu fexe teg lépp ci yoon, lépp loo xam ne xeetu violence la, lépp loo xam ne xeet yi mën na indi fitna, moo xam verbal la, physique, lépp nu teg ko ci suuf.
Est-ce que jàppaloon ni itam ki jiite réew mi fii nu toll, moom Alaaji Macky Sall, yaakaaroo ne itam ñàkk leeraayu taxawaayam ci élection 2024 présidentielle yi bokk na ci li nga xam ni fi ñu toll nii moo tax réew mi nekk ci tension, naan nii wii nii non, naan bu jotee dinaa ca wax ak ñoom seen? Est-ce que leeral taxawaayam bokkul ci li war a mën a gën a dalal xel yi, dalal taxawaay yi?
Oui, je crois que loolu moom ñun xëy na duñ ci sax dugg trop, parce que ñun dafa am fu nu yem. Ay religieux lañu, nous sommes des régulateurs, ay ndaw lañu, parce que bi may ñëw fii.
Da ngeen war a anticiper itam.
Waaw, suñu anticipation day mel na en tant que citoyen rek, xam lépp, dégg, jàngat ci li ñuy dégg. Ci li ñuy dégg.
Ndax da ngay dem ci yeneen dëkk, imaam yi ci wàllu politique yooyu dañ ciy taxaw. Ay mbirum troisième mandat, Mali am na fi ak feneen ak feneen.
Waaw, je crois que question yooyu moom xam naa ne peut-être politiciens yi ñoo ci gën a yey, mais ñun moom ay régulateur lañu, dañu yem suñu place régulateur, duñ ko mën a.
Imam, bul ragal, yow imam nga, amoo la war a ragal.
Ñun daal ay régulateur lañu, foofu la ñu mën a yem.
Jo.
Waaw imam, gis nañ ne fan yëpp ñoo ngi wax ci mbirum charte de non violence. Gis na ne am na ñu bari ne nag ñoom duñ ko signé, parce que déjà njiitu réew mi nu mu commencé di doxal rek, xëy na jam taxaw ko jóg. Léegi nan nga gisee taxawaayu ñooñu nga xam ne dañu ne du ñu signé charte de non violence?
Waaw, d'abord CUDIS ci boppam sunu ay naataango ci nekk. Damay préciser ni CUDIS ak Association nationale des imams.
Muy cadre unitaire de l'islam.
Ak cadre unitaire de l'islam bokk nu. Wax sunu ay naataangoo nag ñoo fa nekk, ma leen di nuyu bu baax, ñoom docteur Cheikh Gueye, ñoom sëñ Ahmed Tidiane Sy. Ñun démarche bi ñoom jël ak ñun bokkul. Ñoom dañu dem signé leen ay charte de non violence. Ñun nag suñu démarche mooy sensibiliser, woote au calme, à la retenue et au sens de responsabilité. Mais man li ma njortu rek sama wàllu bopp man mooy fitna, violence, kenn bëgg ko, parce que tey bu nu xoolee ce qui se passe Sénégal, dama koy wax toujours, tey noo ngi ci ceinture de feu, parce que tey réew yu nu wër yëpp pratiquement sont dans une situation d'instabilité. Ku ne gis na ko. Tey booy xool ci Afrique de l'Ouest, Sénégal est le seul pays boo xam ne peut-être am na stabilité as tuut, alhamdulilah. Kon nag loolu, je crois que ñëpp ci war a jàpp ànd ci pour stabilité boobu, cohésion nationale boobu nu mën ko consolider. Man foofu laay waxee. Moo tax tey fitna, je crois que muy opposition di état, kuñ ci mën a interpeller ni la tey signer charte de non violence, loolu waroo ci teg dara.
Te da nga ko war a signer.
Da nga ko war a signer, parce que jàmm la ñëpp bëgg. Adduna bi ñëpp jàmm la ñu bëgg, parce que tey jàmm moo nu tax nu toog fii di wax. Jàmm tey moo tax tey ku nekk mën dem dellu si, dem doxi say soxla.
Waaye ñoom nee nañ yéen seen taxawaay, nee nañu signé doyul. Ki ngeen njëkk a war a waxal mooy Macky Sall, moom mi nga xam ni Dalal na sax ca palais ba waa ja jëloon ba sàccoon listu Yewwi Askan Wi ca Matam, dalal ko, am mbolom tege ci suuf, xamuñu lu ne ci mbuus mi. Ku ni ku réeral ak sàcc listu jàmbur, yow ngay président de la République di ko dalal ca palais présidentiel. Ñoom jàpp nañ ni loolu rek doy na ci yee fitna. Lu tax la bu ngeen àttee yéen itam, bu ngeen jàngat, du ngeen joxoñ duut baaraam li nga xam ni moom la président de la République moom it di def ak taxawaayam te bañ ko bay bayal?
Xam nga, ñun ay kilifa lañu, ñun duñu dugg ci ay considération politique trop. Ñun ay kilifa lañu, junj doy na borom xel. Ñun lu ñuy wax mooy.
Mais imam, waxtaan wax dëgg ca la.
Bon, mais
Bay bayal beeg raay bi moom itam du saafara dara.
Wax dëgg ci la, parce que ku dem ba ca sa déclaration, d'abord ma ci may remercier aussi abbé Augustin Thiaw, parce que man ak moom ñoo bokkoon pratiquement doon def rédaction kii bi. Mi ngi nuy déglu, noo ngi koy nuyu bu baax, di nuyu tamit waa jàngu bi yëpp. Pour wax rek ni ñun ay kilifa lañu, dafa am nu nu mën a waxe, te mooy wax ak ñëpp, wax ak ñëpp. Am na considération yoo xam ni peut-être du détail sax, ñun duñ ci dugg di détailler, du suñu cër, parce que ñun imaamu ñëpp lañu, ñëpp la ñuy jiite, ñëpp la ñuy yëlif. Donc suñu rôle mooy ñun ñu alerter, jeex na.
Jërëjëf imam Mactar Ndiaye, woo ko ci Association des imams et oulémas du Sénégal. Jërëjëf Jo Maron. Ñu ziar soxna Naata ak ñi mu àndal ca Almadi ca TFM.